Tuuti. Li moo gën a wóor quoi. Ma ne ko li moo gën a wóor, moo toogee nii jàkkaarloog sama géet, bu ñu ubbee rek dinaa mën a daw. Léegi xaaral ma mën a woote, ma mën a maa ngi Amérique nii di ñibbi. Maa ngi woon Amérique, waaye maa ngi ñibbi quoi. Maa ngi dem ca lëmpal ga. Maa ngi fi jaaroon rek seet sama xarit yi, sama mbokk yi, sama mbokk am di jaam yi, sama gars yi. Bëgg waxtaan bi neexoon na, mais dañoo ubbi kii bi quoi, dañoo ubbi géej bi, donc damay bañ a tardé. Loolu moo tax ma ne xaaral ma ñëw léegi. Fi ne ni maa ngi jàkkaarloog moom léegi, moom dinaa mun a buñ nee bëreet rek ma génn. Donc voilà, fu nekk nii moom léegi damay jéem a jël Alpha, Oustaz Alpha, après teg ci Abdallah, ñoom ñu joxe seen xalaat ci waxtaan bi. Après comme ça ñu tëj ko. Xam naa day fekk après ma war a départ. Waaye aussi di bëggee ñëpp ñi nga xam ni aussi jotuñu gisante te ma pare woon pour ñu gisante, waaye yoon bee xaw a xat rek te gaaw yàgg gaaw moo tax jotuñu gisante di, mais déggante nag gars yi aussi. Vraiment ça fait plaisir bu ma dégganteeg Max Crazy, dégganteeg Iba. Ça fait longtemps waxuñu woon. Donc sama ñëw bi fii tax na ma waxanteeg Iba, waxanteeg Max Crazy, waxanteeg daal di Bibson, waxante gis vraiment gisante wuñu, waaye waxanteeg Rescapé, mon ami, mon frère. Vraiment maa ngi leen di béggee quoi, sama mbokk rappeur yi. Waaw, Oustaz Alpha, maa lay woo rek de, ah, maa lay woo, maa lay woo, mais jotuma la quoi, injoignable. Xaaral ma jéem a woo Abdallah ba xam, parce que yéen a tax ma ubbiwaat live bi nii, yéen a tax ma ubbiwaat live vite fait quoi, pour dugal leen, parce que ñoom ñaar laa gis jëm nañ ma woo, jotuñu ma quoi, Oustaz Alpha ak H Abdallah ci waxtaan bi. Xam naa tamit incha Allah dinaa jël sama mbokk yi mel ni ñoom Biba ci live yi, parce que soxla nañ seen xalaat. Biba Arif, macha Allah, moom aussi ku mun a wax ci tarixa la, parce que ku gëstu tarixa la, ku ko gëstu, ku ko xam la, ku ko xam la, ku ko maîtriser la. Waaw, dinaa lu ci nekk rek dinaa woo ci mën a wax, parce que vraiment wóolu naa ko. Biba Arif ku am xam-xam la ci yoon bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ziar naa la, Oustaz Alpha. Ziar naa la, Oustaz Alpha. Allo Oustaz Alpha, dégguma la de. Wala Médine amul internet, wala Médine moom internet bi doxut. Makkatul Munawara Alpha. Waaw, Sénégal ñu ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu. Yéen a tax ma defaat live bi nii pour ngeen xam nga yow joxe sa xalaat dafa baax.
Ok. Macha Allah, jaajëf.
Waaw, bisimilah. Sénégal yëpp a ngi lay déglu. Yow ab oustaz nga, gis nga situation bi nu mu demee Sénégal ak ndaw ñi di yàqu vraiment, ak way bu bari bi, sàngara gi, yàmbaa gi, ñi ñi def référence, ñi jël def leen référence, foog ni ñoom ñoo leen ci mën a génne wala ñoom ñoo leen di muccal ëllëg. Yow mi en tant que oustaz yi nga xam ne yaakaar doo oustaasu 2.0 yi bees yi nag, yi nga xam ni jànq ji sew si la ñuy wër ak fan si la ñuy wër ak ay star buzz, wut buzz. Yow ab oustaz bu dëgg nga, donc Sénégal soxla na ci sa xalaat. Bisimilah.
Waaw Morgan, maa lay ziar.
Delloo ziar, delloo ziar. Da ngay yokk baat bi tuuti rek, maa ngi ci aéroport bi, day bëri bruit moo tax, waaw.
Waaw, maa lay ziar, di ziar.
Delloo ziar, delloo ziar.
Dañ lay gërëm ci maanaam li ngay dénoncé, maanaam mooy ci côté monté bi. Ak tamit soldaaru Iblis yi. Noonu laa leen di tuddee.
Dëgg la.
Mais malheureusement Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni ñu bëri duñu nangoo déglu ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di yee quoi.
Dëgg la.
Security advisory.